Nee na mi ngi seen ginnaaw tey, mi ngi seen ginnaaw ëllëg. Loo xam ni moom yelloo na ko ak yéen, nee na ngeen ñëw wax ko ko, mu ànd si ak yéen, liggéey si ak yéen ba li ngeen bëgg suñu borom defar leen ko. Wasalaam, merci beaucoup.
Alayhi wa sallam. Ñaanal way dawlu yépp, Yàlla xare leen aljanay firdawsi. Ñaan Yàlla suñu kàddu yi ñuy jël, lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ne nit moo matul. Maa ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañu boole jéggal. Di wax ne nag kontaan nañ trop ci lii ñu fekkee, muy initiative boo xam ne bu rafet la, bàjjanu gox yi def ko. Duma wax nag ci turu bàjjanu gox, ndax mbir mi man dama cee bokk, ndax bàjjanu gox laa. Mais bàjjanu gox lu mu liggéey du bett kenn pour jàppale doomu aadama ak jafe-jafeem. Ku ne xam na ne loolu rôlu bàjjanu gox la, te ci lay xëy, ci lay gont. Kon lii su ngeen ko defee, vraiment bettul kenn ci ñi xam lan mooy bàjjanu gox, ñi xam signification moo bi ngeen tudd. Kon xam nañ ni lii seen liggéey la, te lu raw lii sax di ngeen ko liggéey biir Sénégal. Xanaa fi may wax rek mooy monsieur le ministre Yankhoba Diattara kontaan na trop ci bi ngeen ko associé ci liggéey bu mel nii. Lettre bi dañ ko yeex a jot. Yàlla xam na ni à 9 heures du matin ci suba laa gis lettre bi. Ci la ñëw sama loxo, ma dajji ko, photo ko, envoyé ko WhatsApp, moom ak directeur chef de cabinet bosam. Bi may ñëw maa ngi koy xool, liiragu ko, Yàlla xam na ko. Chef de cabinet bi laa ci waxtaanal, jël décision ñu ne nañu ñëw représenté ko, parce que comme ñun bàyyee nañu feu vert boo xam ne lépp lu mu war a dox, su gisee ak bu gisul, bu yëgee ak bu yëgul, dañ faa war a taxaw liggéeyal ko ba pare ñëw rendre ko compte, lu ko ci warit mu def ko. Loolu la ñu ñëwee fii tey. Chef de cabinet bi xool ko ni ma waaw, lii moom lu ñu war a teew la léegi léegi, amul sax xaar, daar daar na nga dem bàyyi li ngay def lépp nga jubali foofu, parce que loolu moo ñu ëppal importance. Lu mu leen jàppalee tey ci bis beet lu mu xeeb la, parce que gisaguñ ko, te xam leen ni lii ngeen jël engagement di ko def mooy nekk ci kanam, mooy nekk ci ginnaaw, incha Allah. Dama ne su lettre bi teeloon a ñëw, kit yi ngeen di joxe yépp, gëm naa ni tey damay ànd ak kit yi ñëw ak nu mu mënti toll, nombre bi laay indaale tey, te leer na ma naññ benn nombre bi yépp laay indaale fii. Mais comme jot nañ ci, incha Allah maa ngi jël engagement solennel te xam ne lépp lu ma wax moo ko wax, te lu ma wax dana ko def, incha Allah. Yankhoba Diattara, seen 30 personnes yi, fexe leen ba wax li ngeen namm ci kit yépp. Je sais que ni dina jël 30 personnes yépp en charge, incha Allah. Loolu maa leen ko wax fii te dina am, incha Allah, parce que lii luy dem la, yéen a ngi koy filmer te dina nekk, incha Allah. Dina ko def, dina leen ci jàppale, te du yem foofu, dina leen gunge ci seen programme ba mu gën a dem ci kaw ci kanam. Lépp loo leen sumb ci biir dëkk bi mu jëm ci santé, dina ko def, parce que moom ku ko xam-xam ni santé moom da cee def liggéey bay waaram. Keroog bi muy génn au conseil départemental, préfet bi mu koy gërëm ci santé la ko gërëme. Nee na ko li nga def ci santé bi Covid bi ñëwee amul kenn ku ko def. Kon kooku santé daf koo ñor, te je sais que ni mbirum faj ak santé amu ci moroom, ndax dina ci bay waaram, ndax moom wér-gu-yaram da koo ñor ci ñëpp, ndax day dimbali ñu feebar sax te kenn du ko yëg. Kon yaakaar naa ne lii yëfam la. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla jàppale leen yéen ñi taxaw ko. Képp kuy bàjjanu gox, Yàlla taxawu la, jàppale la, dooleel la, parce que li ngeen di def mooy li sama naataango bi wax, su ngeen ko mënoon doo leen sax tàllal kenn loxo, parce que bàjjanu gox yàgg naa liggéey di dimbali gox ba te du ko wax kenn. Li ngeen di def ci gox yi kenn mënu koo fay. Kon yaakaar naa ne lii da cee dolleeku rek. Ñi ñaan aussi état bi ak ñëpp ñu jàpp ci, te dinañ ko jàllale, moom dina ko jàllale mu dem ci président de la République. Je pense que moom ak docteur Ndiaye, ñaari ministre yooyu, bu ñu ko jàllalee, président mën na am appui am sax fekkaat fi bàjjanu gox yi, incha Allah. Te dinañ def le tout ba lool dem ci loxoom pour que président appuyer bàjjanu gox yi, taxawu leen, jàppale leen partout au Sénégal nag, du yem rek Thiès mais partout. Mais seen programme bi mu raw ci, ñu gën leen ci jàppale mu dem ci kaw ci kanam. Li may tëjee nag mooy maa ngi nuyu sama naataango yi fi ne yépp. Di nuyu, dama koy mujje Les maires des communes, les représentants des maires des communes, surtout maire Tassette ak bu Noto, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa ne ñoom bu programme bi demee seen loxo dinañ ci liggéey lu mucc ayib. Di nuyu aussi le maire de l'Est, monsieur Ousmane Diagne, mi nga xam ne suñu maire commune la, moom it ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu monsieur le maire de commune nord, Birame Souleye, di nuyu monsieur le maire de la commune Thiès Ouest moom aussi, di nuyu aussi tous les maires des communes. Ñu ngi leen di nuyu, maire de la ville et tous. Di nuyu aussi CDS yi ak seen représentants yi fi nekk yépp, di leen ziar, di rafetlu ñëw biñ fi ñëw ak teewaay bi. Di nuyu aussi la présidente du développement communautaire mi nga xam ne vraiment elle est vraiment ouverte, baax, yaatu, ndax côtoyé naa ko, dama boot ay groupement, liggéey nañ ci développement communautaire, mu liggéey liggéey bu mucc ayib, di ko ñaanal Yàlla moom fi mu taxaw mu continuer. Di gërëm aussi maire Khady Mbayka mi yor CCF Thiès Est, nga xam ne moom it liggéey na ci santé lu rëy a rëy rëy. Lii mu leen wax ni leen sama loxo dina ñëw, loxoom sax mën naa bañ a ñëw, ndax moom loxoom mu ngi dem ci ñu feebar, mu ngi faj ay malade yu dul fay dara, enrôlé ay malade yu baree baree bari ci fi mu nekk. Kon moom li ngeen di def mu ngi koy def ci beneen niveau. Kon moom defe naa ne dafa ñëw pour dolliwaat rek, mais moom dafa liggéey bu yàgg, mu ngi ci waar wi ngeen nekk, mu ngi ci bu baax a baax a baax. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla taxawu leen. Képp ku taxaw askan wi daal pour ñu jëm ci kaw ci kanam, Yàlla na la Yàlla taxaw, may la wér ak kàttan, dolli la sutura ak alal ju bari joo ko mën a defe ci askan wi. Parce que liggéeyal askan wi liggéeyal Yàlla la, liggéeyal askan wi liggéey sa bopp, liggéeyal askan wi liggéey sa bàmmeel la. Kon Yàlla nañ Yàlla may ñuy liggéeyal askan wi, ndax loolu rek moo am solo. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu ci dëng ci man la, waaw, lu ci dëng rek nit moo jubul. Maa ngi gërëm aussi sama maire, vraiment mënuma ko bañ a tudd, mi nga xam ne dafa boot CDS Daaru Salaam, di Adja Fat Diouf. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, muy jàmbaari jigéen, ko ñaanal Yàlla moom it CDS am bi jëm ci kaw ci kanam. Di gërëm ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Di gërëm Marème Samaka mi présidente bàjjanu gox yi au niveau de l'Est, maa ngi koy gërëm. Di gërëm maire Khoudia, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di def mention spéciale nag ak maire Fat Badiane, mention spéciale, jàmbaari jigéen, jigéen ju mën góor, jigéen ju taxawu santé, di taxaw population, di leen jàppale. Maire Fat Badiane, maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla may fanu gudd ak wér. Di gërëm maire Fat Fall, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu sama yaay yu baax yooyu nga xam ne askan wi rek a leen ñor. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Merci sama xarit. Moom ñu ngi tooñante léegi ci biti, xamante nañ. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew tey ci turu madame la directrice générale du 3FPT, madame Sophie Diallo. Bëggoon na teew torop tey ci jotaay bii nii, mais dafa tukki, moo tax mu yebal ma fi tey. Donc man maa ngi tudd madame Niang Penda Ba, di chef de bureau fële ca 3FPT, bu yor tout ce qui est association, organisation professionnelle, GIE, renforcement de capacité ñi nekk ci association yeeg yooyu noonu. Tey nag dañoo kontaan torop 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 ci assister ci atelier bii nii présidente association des bajenu gox du district de Thiès bi mu organisé tey jii, ndax 3FPT ñëpp xam nañ lan lay liggéey. Yaakaar naa ni couche population bi ñëpp xam nañ ko, ndax ñi ngi ci lu ne. Xale yi ñi ngi leen di appuyer ci renforcement de capacité, ñi ngi leen di appuyer ci ay formation diplômante. Waxatuma nag jigéen ñi, surtout autonomisation des femmes. Loolu moom man ci sama bopp, waxuma sax directrice générale ndax xaw naa sore, man ci sama bopp damaa sawar ci loolu, ndax boo yegsee 3FPT, ku fa yegsee association am ñu ne la jubalal ci Penda. Loolu moom ñëpp xamee nañ ma ko. Dama sawar ci luy tàggat jigéen, luy yóbbu jigéen kanam ba tey jii mu war a mën a autonome. Yaakaar naa ne wax nañ, maa ngi si di waxtaan ak sama xarit léegi ci biti rek. Jigéen mooy lépp, moo yor lépp ci àdduna bi fi mu ne nii. Et lii association bi def tey jii nii, identifier 30 femmes yoo xamante ni elles sont atteintes de tuberculose, nga war leen mën a jàppale, accompagner leen ba tey jii ñu am kit alimentaire, am yeneen ak yeneen. Man foofu laay ñëw. Bu ñu leen jàppalee tey jii ba tàggat leen, ndax loolu mooy rôle 3FPT, Fekk nit ku mënul dara mu appuyer la pour formation, wala fekk nit ku nekk ci dara mu renforcer say capacité. Yaakaar naa ni vous avez tapé à la bonne porte. Vous avez tapé à la bonne porte, madame la présidente de l'association. Ñun loolu rek a ñu soxal, renforcement de capacité, former nit ki, tàggat nit ki ba ëllëg mu mën a jariñ boppam, jariñ ñeneen. Donc tey, au nom de la directrice générale, je pense que engagement moom sax moom sore na, man sama engagement lay joxe. Loolu dinañ leen jàppale incha allah si identification besoin en formation, lépp lu ñu mën a soxla ci formation, ndax rôle 3FPT tamit ci formation la yem. Mais am nañu partenariat ak yeneen service de l'État yoo xamante ne ñoom ñoo fi nekk te am nañ seen rôle aussi mu di appuyer à l'investissement. Tey 3FPT, bépp jeune bu mu dimbale, bépp femme bu mu dimbale ba nga autonome, dina la jàppale, mettre la en relation soit avec la DER, soit avec Promise, pour ñu mën la jàppale ba nga am financement tey jii, que ce soit un financement matériel wala même luy xamante ne fonds de roulement la, luy permettre à ces dames là aujourd'hui ñu autonome. Ndax si li ma jot a dégg rek, transport bi metti na ci ñoom, te tamit ku la may transport tey, suba mën ngaa soxlawaat xaalis. Lii régler problème boobu yëpp nag, c'est d'être autonome, et l'autonomisation commence par la formation. Boo mënalee sa bopp rek, li ci des dina yomb. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu sama mag bi ma fi fekk tamit tey, ñoo bokkandoo benn koñ fële ca Ndar, et ça m'a fait plaisir tase feek moom tey jii nii. Merci, merci beaucoup.
Ne jiin naa laay sama waa ji, jiin naa laay nit ki la jàngal ki ko jàngal taabal la ne leen di ko ma gaya di tay Penda yow ba nga waxee la neex daal. Waaw Penda, macha Allah, fi nga laal dafa nooy. Penda, dangaa tudd fu nooy ci man. Barke Seydina Muhammad, te koo ne di nga jàppale jigéen ñi, may nit jën, wan ko ni ñuy nappee jën. Penda, fi nga waxee laa déggee, moo tax ma yëngu. Yal na Yàlla dolli sa jàmm.
Vraiment dañoo atteindre suñu objectif, mais di leen wax ni le docteur Pape Amadou Ndiaye, dama ciy dellu si waat, parce que moom keroog bi ñu demee wax ko affaire bi rek la ñu envoyé lim ñuy envoyé. Wax naa ko Khady Gueye, suñu trésorière, envoyé na malade yooyu 100 000 francs yoo xam ne mu ngi ci sama portable léegi nii, dinaa ko transférer la trésorière. Le ministre Yankhoba Diattara aussi jox nañ fi benn enveloppe tey, mu jox nañ ko la trésorière générale. Waa 3FPT aussi, seen engagement bi nga xam ne jël ngeen ko, vraiment ñun loolu rek la ñu soxla: fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp, sañal seen bopp, ñu organiser leen, former leen ba ñu am seen autonomisation. Kon nag kàddu yooyu mënu ma ko woon a jooxal di vraiment rafetlu que ni ñun journée bi atteindre nañu suñu objectif, moo doon def benn journée de plaidoyer, ku nekk ñëw jël sa engagement wala li nga am nga indi teg ko ci loxo bi, comme ni ko Khoudia si la waxee léegi. Dañuy organiser femmes yooyu ànd ci ak madame Mbaye la CDT. Lépp luñ ciy def dinañ ko bind ci kayit, leeral ko. Li ñuy laaj yëpp tam dinañ def un plan d'action, dinañ toog ak madame Mbaye, ndax moom moo gën a xam malade atteinte de TB lan la ñu war a soxla ci seen lekk, ndax bëgguñu ne indi leen ceeb, indi leen dëwlin, indi leen lii rek, te fekk na loolu am na leneen lu ko gën ci malade yi. Dinañ def une petite réunion ak la CDT, mu wax ñu li nga xam ne loolu la ñu def ko par ay kit, multiplier ko par 30 kits. Bu soobee Yàlla, képp koo xam ne ñëwoon nga fii, dinañ la envoyé sa correspondance, envoyé la terme de référence yi, envoyé le plan d'action bi, bon jour la ñuy dajalee femmes yooyu pour formaliser leen, defal leen groupement ba pare. Tamit kit yooyu, ban temps ngeen koy indi ñu jox leen ko, parce que ku feebar moom mënul xaar, lu mu gën a gaawee rek gën ci ñoom. Vraiment di leen remercier ci seen déplacement, ndaxte sori na, am na ñoo xam ne fa sori lañ jógee ak naaj bu tàng ak soxla ak affaire bi ni mu jàmpe, parce que projet bi presque un mois lañ ko kii. Ñun nag su projet bi jeexee tam, ñun dañuy continuer suñu liggéey ak suñuy CDS. Kon di remercier le CDS de R100 Cité Lamy, CDS lan la, S S S S, vraiment di la remercier bu baax a baax a baax, le CDS Darou Salaam. Bu ma limee damay juum, ak Adane Ndeye Niang ak di remercier ñëpp. CDS centre de santé moom laa njëkk a remercier parce que moo ñu dalal, ubbil ñu saalam bi nga xam ne da koy loué, jox ñu ko, mettre ñu dans de très bonnes conditions, fas yéene ànd liggéey ak ñun. Buuba kit yooyu bu soobee Yàlla nañ ci waxtaan ak ñi ci war a waxtaanal, techniciens yi, évaluer kit yi, wax leen ni temps la chaque maire wala chaque CDS ñu yónnee la ko li muy indi, ñu indi ko fii. Jour boobu dañuy def journée de remise de don, dinañ ko organiser fii officiellement, jox leen seeni kit, ñëpp di ko dégg. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam, di jox nuyoo bi madame Ndoye mu clôturer journée bi. Kontaan nañ bu baax, merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi nekk ci biir salle bi, waaye nag sama càmmiñ ñi dañ may baal. Tey honneur aux dames, ay jigéen a organisé di dem di wallu ji seen moroomu jigéen. Kon nuyoo beeg cant leeg ngërëm li yëpp dañ koy doore ci boor bi fii jigéen ñi tooge. Madame la représentante du ministre des télécommunications Yankhoba Diattara, ñu ngi lay nuyu di la sant sa teewaay bi fii ci biir salle bi. Di nuyu aussi, di remercier, di féliciter la présidente de l'association des Badiénou Gox, la présidente du comité consultatif des femmes Thiès Nord, la présidente de la commission santé de la plateforme régionale des femmes leaders. Su may lim duma fi dajal. Macha Allah, Fat Badiane, kontaan nañu lool ci yow. Ñu taxaw foofu rek wane sa taxawaay ci biir dëkk bi. Volet bu neñ yaa ngi ci fu ne, ñu ngi la ci seen nga ci excellent, macha Allah, di wallu askan wi. Di nuyu aussi sama rakk ju baax ji ma fi fekk, madame Penda Ba Nia, di ko féliciter, di ko gërëm aussi si déplacement bi mu jógee Dakar ba Thiès uniquement pour teewal activité bi, représenter 3FPT. Di ko dalal, di ko sant bu baax. Du benn yoon la nu mus jëflante. Activité yi ma yoroon Kébémer yépp ci loxoom la doon jaar, naam sax du ñu gisante. Waaye aussi di gërëm sunu càmmiñ, sunu tonton, sunu papa, le représentant du ministre aussi de l'artisanat. Moom tam ñu ngi koy jaajëfal ci déplacement bi, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Seen taxawaay aussi rafet na. CDS district, ñu ngi lay nuyu, di leen sant aussi. Li Fat Badiane wax, seen taxawaay rafet na ak sa naataango CDS bi fi jël parole. Waaye di gërëm aussi ñi ci salle bi yëpp. Maa ngi gis sama consoeur ay ne aaw, di fi gis waa réseau POPDEV, di fi gis CDS yeeg maire yeeg bàjjenu gox, macha Allah, xam te ni ñoo waral tey jii njate jotaay bii ci biir kër gi. Di kontaan lool aussi te di leen fàttaliwaat solo bés bi, muy plaidoyer bi ñu def jëmale ko ci jigéen ñi nga xamante ni dañu am feebar bii ñuy wax tuberculose, muy feebar bu metti. Ñëpp xam tuberculose tolluwaayam ci xelu nit ñi. Boo nekki dafa feebar, balaa ngay wax rek ñun la feebar bu bon bi. Kon loolu ñu stigmatisation boobu rek lu jar a xeex la. Ñooñu ko am ñu jër a yërëm la, ñu góor comme jigéen. Waaye Yàlla def muy dal aussi jigéen, muy néew doole, muy nekk yaay, muy gaaw di ko mën a sax jox njabootam. Kon ñooñu taxawu leen ci teel dafa war. Ñuy rafetlu encore di magnifier lii ngeen fi def ak muy présidente, muy association bi, ñëpp ñi nekk ci biir di ci yëngatu. Waaye ma leen di xamal tam, gis naa fi lu raar, lu am solo. Ngeen woote, maire yi ñëw, parce que adjoint maire, maire la, dañ koo yebal mu ñëw teew, déglu, jël engagement. Kon tey jii lu raar ngeen am. Ñun ñuy faral dem ci ndaje, yombul nga woote, ñoom ñu ñëw toog jël engagement. Tey ñuy ñaan Yàlla action bi bañ a taxaw fii, di continuer. Mu may ma aussi ma ñëwaat ci monsieur Diop, CDS district bi, lu mu doon wax léegi. Mu ngi doon wax ci kiit yi, di wax di xool nan lañ koy organiser ba femmes yi mun si jot. Waaye may fàttali ne kiit yi day doon lu ñuy jëfandikoo, périssable la, lu ñuy jëfandikoo lekk mu doon lekk, lu ñuy jëfandikoo léegi mu doon lu ñuy def ci yaram, même sax mu doon lu ñuy fajoo, muy lu war a gaaw a mën a naax saay, day jeex. Kon plaidoyer boru yem fii, dafa war a continuer, dana war a fexe di leen taxawu. Tey fii la, bu subaa ñu xool beneen boor. Ma koy comprendre sànq ni mu doon wax ci sensibilisation bi. Est-ce que kon duñ ko gën a wàcce, mu doon benn ci wut nun leen dollee ndimbal, waaye itam gën a yee askan wi ci feebar bi mi ngi fi. Tey jii ba nu defee projection bi, ma gis ni lu toll ci 500 femmes am nañu feebar bi. Ah, te man tuberculose li ma koy dégg sax du faral di bëri. Kon feebar baa ngi fi, te loolu mooy ñi nit ñi déclaré, maanaam xëy na ñu ñëw hôpital wala ñu nu gis. Est-ce que nekkul di law? Te kon léegi est-ce que waxtaane ko jotul ba nit ñi gën cee fagaru?
Ñun surtout maag jigéen lay daal. Li ma waxoon rek, boo nee jigéen rek wax nga société bi yépp, moo yor lépp, doomam jege ko lool. Kon yaakaar naa ni sensibilisation bi, ni ma ko déggee, foofu lañ war a accentuer vraiment, gën a mën a ñàkk, gën a mën a aar xale yi, gën a wallu suñu moroomu jigéen. Beneen aussi ñuy wax lu alt la wax à la discrimination et à la stigmatisation. Dañ leen di discriminer parce que neen dañ leen di ragal, bojji nañ leen. Kon lii am na solo lool. Yaakaar naa du lekk ga ak naan ga rek ak colaay gi, mais déjà maa ngi dégg léegi mi ngi may dégg ni macha Allah sunu ministre yi fi teew yépp def nañu un premier jet, ñu leen koy gërëme di leen ko sante, te ñu xam ni loolu it boo xoolee lu tax xaalis bi am solo ak leneen lu ni mel, ku fi joxe woon oto sax dañuy mën a comprendre logistique lay doon, seen déplacement yombul. Ña bëri ña muy dal, ñu baal ma ci mot bi, ñu vulnérable, mais dama naan ndóol nañ ko wax, dañuy fekk ñu sonn, ñi nga xamante ni passe ba dem faju ji du leen a yomb, même bu fekkee soin bi c'est gratuit au niveau des structures sanitaires, mais accès bi du yomb. Est-ce que am bàyyi nañu sax dépense? Est-ce que am nañu la ñu passé ñëw? Waxaat nañu leneen, nit day bàyyi poste de santé bi fii mu jaral ko dem Xombol, ndax bët ba muy ba koy xool ak la mu même buñ ko xoolu la mu yaakaar ni nit ñi xam nañ ko, muy wut sutura, mu jaral ko di dem beneen dëkk. Waaye loolu tamit yeneen dépense lay générer. Kon assurer leen seen transport, ci seen santé la bokk, ndax dañuy dem di faju ji. Loolu kon tamit may fàttali ni encore une fois kii yi am na solo, waaye du lekk du naan rek, yeneen neneen lu leen mën a dimbali rek, neneen lu leen gën a mën a taxawoo ak yéen a ma gën a xam, yéen bàjjenu gox yàgg ngeen ci terrain bi, un suivi psychologique, psychosocial bi ñoom it dañ koy soxla. Ñu doogay ñëwaat ci xëy na volet bi nga xamante ni si la ñu gën a mën a nekk à l'aise pour wax ci. Liñ ñu ciy xaare, ñun dañ leen ci fekk si, ñooñu danañ leen ànd, dañu ànd ak ñoom, ndax ñun population bi, askan wi moo ñu ñor. Bu ne développement communautaire, naka la ñu ñoŋale askan wi, rawatina xale ak jigéen. Kon dañuy taxaw ci formalisation boobu, danañ àndandoog ak ñoom, danañ leen gunge ba lanu namm ci regroupé wu ci légalement, ñu wutal leen seen attestation de reconnaissance wala seen ñoo xam ca la ñu soxla, association lay doon, GIE lay doon, GPF lay doon, danañ leen ci gunge ba nu jot seen këyit, ba ñu mun leen jottale ñi nga xamante ni ku mel ne 3FPT danañ leen jàppale ci former leen, parce que balaa ngay jox kenn xaalis mu dem jàngal ko, ne nañu jàngalal nu muy nappee moo gën nga koy may jën. Donc danañ leen dimbali ci loolu ba nu agsi ñoom seen loxo, ba nag bu dellu bu nu ñëwaatee si ñun sax ñu mën a leen boole ci enrôlement DER, ndax umpu leen ni léegi développement communautaire point nanoder la. Bu ñu ñëwee foofu ñun rek mën nañ leen dugal ci nanoder, danañ leen ci enrôler, danañ ci fexe aussi ñu taxaw ci muy sunu mission régalienne, ci suivi bi, ci encadrement bi, ci accompagnement bi, ba liñ leen joxe du naax saay, ndaxte jigéen lañu tey ji ñu gën ñoo soxla sax ndimbal, ñoo ngi feebar, ñoo ngi war a faju, ñoo ngi war a taxawu seen njaboot, ñoo ngi war a jël seen bopp en charge, ndax autonomisation la ñuy woote, moom la président de la République woote. Muy beneen fànn bu muy wax ci politique am inclusion bi, nan laisser personne en rade, ñoom si lañ bokk. Kon même bu nu beroo nan leen jëli, rawatina nag ñun ñu war a xeex ba nu bañ leen a ber. Di rafetlu encore une fois jotaay bi, di jégalu su fekkee ni wax ji xaw na gudd, waaye waroon na ramasser lépp rek. Di leen gërëm encore une fois, di leen sant, macha Allah, yéen ñëpp ñi ci salle bi, rafetlu nañu seen teewaay ak kuréel bi ngeen mën a jóge. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.